Loolu mu daa digle nag, mboolem ñu ko fi mas a nekkee ñëpp ba ci Seex Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, loolu la ñuy fetli, bëgg taalib yëpp maase ci sax ci ndigal Sëriñ Tuubaa yo bàyyi ay teram. Bokk na ci yow Sëriñ Tuubaa daa santaane nag, mas naa wax ne digal na mboolem taalibe yi ñu sàmmonteeg lii mu leen di digal, mais bu ñu ko defee nag seen bopp lañ koy defal, waaye bu ñu ko defuti seen bopp lañ koy def. Moo tax mu wax ne: yaa ma'sara atbaa'i ijtami'u waqbalu minni haza laa tuxaalifu shari'ata al-mutahhara ma'a ma tayassara lakum min al-haqiqati al-munawwara. Yéen mboolem samay taalibe, digal naa leen ngeen sàmmonte sarixa ji te bu leen ko jàdd mukk, ak lu ngeen mën ci xaqiiqa ngeen rafetal ko. Daana wax ne bu ngeen bëggee sellal seeni jëf, lu ngeen def lu ne na ngeen ci xool jëm Yàlla ngeen lu tax ngeen di ko def te génn ci mbindeef yi. Ngeen bu ngeen ko defee, Yàlla daan leen ca defal, wan leen ca loo xam jëf jooju ngeen ko mën a bàyyite. Sëriñ bi bokk na ci daa wax, daana wax ne jaam bi bu jëmee ci boroomam def li mu ko digal, bàyyi li mu ko tere, bu waxee boroom ne ko damaa bëgg lii, sama boroom doo ko daal di wax ne ko jël ko. Bu nee ko damaa ragal nangam, sunu boroom ne ko laa taxaf na jawta lennahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bu fekkee nag li ma ko doon ñaan moo gën ci moom, mu jox ko ko ni mu ko bëggee. Bu gënal ci moom itam, mu watteel ko loo xam ne moo gën ci moom, comme ni mu ko defe woon ci Seydina Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ci sawara wa, ak ci Seydina Muusa alayhi salaam ca géej ga ba mu labelee noona bi. Wo Sëriñ Tuubaa waxoon na ne nit ñi ñaari xaaj rek lañ: nit ku baax ak ku bon. Nee na boo gisee nit ku baax, na nga jéem a fexe ba roy lu baax la mu doon def. Nee na boo ko defee, Yàlla dana la dimbale. Bu fekkente ne mënoo ko caaroy rek, nga fexe ba topp ko, boobaa dana la jox ca baaxam nga dara. Nee na nit ku bon itam, boo ko séenee, na nga xool ayib jëne ci moom, nga xool ko ci sa bopp. Bu fekkente ne seen nga ko ci sa bopp, nga fexe ba tuub ko te bañ caa delluwaat. Moo tax suñu Borom di wax ne wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bu fekkente ne gisoo ayib jooju ci sa bopp nag, na nga fexe ba daw ko te bu ko jegee, boo Yàlla daal di musal ci moom. Sëriñ bi nee na mi nga xam ne nag ñun waa kër Sëriñ Touba ci ndigal rek lañu war di tënk ko. Ndigal li nag mooy sëriñ bi daa waxoon ne na ngeen gis weer baa ngeen matal fanweer, ndax moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane. Waxoon na ndigal rakkam Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Mamadou Bassir, mu formé ab commission boo xam ne ñooy séentu weer. Sëriñ Muntaxa joxe ndigal ñooñu ñu xool ko, ñu séentu ko. Séentu nañ ko ci réew mépp, waaye jotuñu benn xabaar bu nu mën a sukkandikoo ba wax ne weer feeñ na. Moo tax nu matal. Kon nag wuute ji jàpp nanu ne gënalul benn jullit, ba tax na noo ngi jàpp ne lii di xew ci sunu réew, naam daana am lu yàgg sax, waaye nañ xam ne dogalu suñu borom la. Tey du fii rek lay xewee ci réew mi, ndax am na ci biir réew yu jullit yu bari yu bari. Bari ci démb am na ñoo xam ne ci lañ ware, démb am na ñu ware, tey am na yeneen réew yoo xam ne ci biir réew ma ñenn ñi démb la ñu ware, ñi ci as tey jii la ñu ware. Am na ci ñoo xam ne itam biig la doon seen séntu bu njëkk, nga xam ne bu ñu ko gisutoon itam dañu daldi matal tey. Waaye loolu lépp nag nu war a xam ne dogalu suñu borom la, te ñaan suñu borom nangul ñëpp nag, te nu waree ci asala nu roy asalafu saalix ya nga xam ne ku ca mas a woote ak ñeneen day wax ne sama gisiin ak njub la gu jamtal njuumte, gisiinu ku dul man itam njuumte la lu jamtal ak jub. Ra'yi sawaabun yaxtamilu xata wa ra'yu xayri xata'un yaxtamilu sawaab. Sëriñ bi nee na mi nga xam ne nag moom foofu la nekk, te mi ngi diggal mboolem taalib yi yaakaar Sëriñ Tuubaa yëpp ñu nekk foofu. Nee na mi ngi fàttali taalib yi ne di leen soñ ñu gën a góorgóorlu ci dundal waxtu yi, ni ko sëriñ bi waxe woon, ci def farata yi ak naafile ak naafile. Wa amiril awqaata bin nawaafili ba'da al faraidi bila taxaafuli. Kon nag nee na woor nañ weeru koor ba mat, képp koo xam ne Yàlla man loona la ko, nanga ci toftal 6 fan ci weeru sawaal ci kaw boo ko mënee, ndax suñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne koo ko def yaa ngi mel ne ku woor diirub at. Man saama ramadana wa atbaahu shittan min shawalin kaana ka siyaami dahri. Nee na mi ngi fàttali asakay mbay, ndax waxtoom jege si na bu baax, nan ko teel a génne te jox ko seeni borom, te xam ne sunu njariñ rek lay doon, ndax dañuy laabal di sellal, di ñu sellal, di ñu yokk. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim wa inna salawatika sakanun lahum wallahu samiun alim. Nee na mi ngi fàttali taalib yépp ne ci bisu tey bii tàbbi nañu ci weeru aji, te aj nag di ponk bu rëy ci lislaam, ndax suñu borom moo wax ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa'a ilayhi sabila. Kon koo ko ci man na sant Yàlla te def ko, te xam ne ndigal la loo xam ne ku Yàlla tànn ba boole ci ña ko man war ngaa sant bu baax. Te taalibe buy dem nag na ci fas yaane na ci fasaale yéene motti yéene Serigne Touba, ne ko Cheikh Mamadou Fadi Mbacké defe woon. Kon nag sëriñ bi nee na ñu fàttali ko loolu, te xam ne Serigne Touba kat boole gi ñu boole ci boppam Tànnaluñ ko suñ bopp, ndax moom kat wax ne faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi yow yaxza bil ila. Bépp taalibe boo xam ne aju nga ci moom bu ne da nga tàbbi àjjana, loolu nag kenn mënu ko fàggul sa bopp. Kon nag nee na ñu fàttali ñëpp ne yoon wii di yoonu Serigne Touba, Serigne Touba ñu defal tawfeex ñu bokk ci. Kon nag nañ xam ne yoonu gëm Yàlla la ak yaakaar ko ak topp ko ci kaw yar ak ci teggin ak liggéey te sellal ko te moytu yàq ak tooñ. Yoonu joxe ci yoonu la Yàlla la ak bennoo ak am kilifteef. Kon nag dama ci dolliwaat rek mooy sëriñ bi wax na ne armeel yi ak fee nga xam ne mooy université Cheikhul Khadim joxe ne ndigal dibéer ji ñu jëm incha Allah taalib yëpp daje fa bay ko ba mu set comme ni ñu ko baaxoo def am na jot joxe na ci ndigal. Li may jeexale nag moom mooy li nga xam ne taalib yi yëpp dañoo maase ci yóbbante moo ko ci sëriñ bi, mooy di ko sant bu baax a baax, ndax jotaayam bi mu fi teg ngir te Sëriñ Tuubaa teg ko fi ak dogalu suñu borom, ñëpp seen xel dal na ci bu baax, ndax ñi mu jiite yoon wi mooy na ko kilifaam yu tedd yi jiite woon ëpp yéesut. Kon taalib yëpp maase na ci di ko sant. Liñ ma yóbbante ci moom nag mooy bi nga xamee ne nawet bi jub si na te takk yëpp takk yi ñu defoon yëpp yaakaar nawet bi bokk na war a mel, te sëriñ bi waxal boppam wax ma ci biirum nekk ne man ndox mi di maa ngi nii di ko seen mu ñëw agsi na ba noppi, ba ma ñaan ci wax ci ne ci suñ kanam la nekk, néew ci suñ ginnaaw. Yaakaar naa loolu nag ñëpp teg nañ seen bët. Kon nag taalibe bi yëpp ñu ngi la ci sant bu baax, di ñaan Sëriñ Tuubaa yàggal fi lool te nga ànd ko wér ba leen ko fas yéene liggéey lépp àgg xanaa biir àgg ak jàmm ci comme ni nga ko diggee woon rek. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñëpp tàllal. Allo allo.
Amiin.